Lamine nag tudd nga njar ndéem nag, yaa ngi doog a dugg ci njar ndéem nag.
Xeex bu metti.
Xeex bu méttee méttee métti. Lamine, Baye Mandione mi ma gis fan yi pare na nag. Waaye Zarko nag mësta am combat ba mu jaral ko mu voyage nag. Diggante Zarko Baye Mandione na ci làmb yëpp bàyyi xel. Di leen wax ne la Baye Mandione daa am lu ko rawoon ci làmb te daan Zarko yi tax mu jot ci. Te Zarko, Baye Mandione daa am ñoo xam ne dañoo fa bëreeg ñoom ci làmb te Zarko dafa reefe bëreeg ñooñu. Te bu daanee Baye Mandione kenn mëntu koo bañ ci làmb. Muy combat boo xam ne nii ñoom ñaar dañuy suul tànk yi. Ndax man wir na ma, wir na ma, wir na ma Baye Mandione day suul ay tànkam. Bir na ma, bir na ma Zarko day dox ci kaw Baye Mandione.
Zarko gëm nga ne dina dox ci kaw Baye Mandione?
Dox ci kaw Baye Mandione, maa la ko fii.
Kon dañuy daje.
Dañuy daje de. Kaw dëbbu dama koy ragal moom ci de, Lamine.
Kon yow ñetti combat yëpp ragal nga dóor mu daanu am ci.
Dóor mu daan mu ciy jóg. Ñetti combat yi fa maa la ko wax fii, dóor kaw dëbbu da ci am. Daanu nag yàlla, dóor mu daanu yàlla ko, mais kaw dëbbu moom bala see da nga ko ciy gis.
Lac Rose bu koree ama neex, ama neex bu nangoo mu kor ko, mën na koo dóor mu wàcc. Doomu dàngu bu gauche bi libre mën na dóor kee mu daanu. Waaye ñaar ñi bu ñu dëggalee seen bopp comme niñ ko yaakaaree ci ñoom.
Li ma lay wax, ma résumé la tuuti nga dégg li ma lay wax, dégg lu baax li ma lay wax. Su ma indi woon doomu dàngul, balaa moo xeex day jàpp, ndax super lourd da nga koy xaajale, éliminer kaw ga, rey ci suuf ga, mu doog a jeex. Jot na su ma ko indi woon bu mu nangu doomu dàngul jàpp ngembam, lépp li muy def na nga ko def ci combat rapproché lay bëreeg doomu dàngul, bu mbaay doomu dàngul xalaat. Lac Rose ama neex, su ma indi woon ama neex dama naan ko bul bëri combat rapproché, bëril combat distance, ndax looy gën a am distance sa diggante ak Lac Rose, say bëre di gën a feeñ, say contact di gën a feeñ, say song di gën a feeñ. Waaye Lac Rose su ma koy doon contre ama neex dama naan ko sa diggante bu romb sa diggante sa tànk ak tànk ama neex bu mu romb 80 centimètres, ndax loolu tax tey ji sa loxo boo ko yëkkatee mu mën ci àgg ci ko fa nga mën a jëm. Waaye su ma indi woon Baye Mandione contre Zarko, dinaa ne ko bàyyi, ma ne ko waa bu làmb jaar na nga arrièreal Zarko.
Daa war arrière bi ba.
Waaw, li tax mu war a arrière mooy tey jii Baye Mandione Zarko da am lu mu ko wax. Zarko dana ko ragal nga Baye Mandione ba di xonq cur ne ma mbër saaga na ma méttiwu ma, ku ne wax na ma lu nekk, waaye ragal nga góor musuma ko wax. Te léegi mënoo xam ne Zarko day songo Baye Mandione, mënoo xam ne Zarko da koy arrière. Lamine, Baye Mandione tey jii lam bëre contre Xoyantaan noonu la war a bëre contre Zarko. Lépp lu muy indi ci làmb ji la nekk surprise. Waaye su ma ko indi woon, bu làmb ji laajee arrière na arrière, bu laajee déplacé wu na déplacé wu, bu laajee lépp lu làmb ji laaj naa ko laaj na ko def. Waaye Zarko combat bii combat bu mu war a bëri ci bopp la. Lépp lu mu ciy wax war na ko mën a njuy. Zarko lépp lu muy wax signature war na ko mën a njuy bu bëggee daan Baye Mandione. Waaw.
Loolu am na solo. Kon le 15 mai la incha allahu rabbi, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax ca arène nationale.
Di nuyu nag, di nuyu Pape Souley Bathily bu baax. Pape Souley Bathily ñu ngi koy gërëm ndax moo git yu niw ko ci ñun mu bedd ñu wala mu def ñu dara.
Wala mu damm yónnent bi.
Waaw, waaye Dëgg yàlla Pape Souley Bathily ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaan.
Damm ko yónnent. Ndax dammul yónnent.
Pape Souley Bathily billaahi ñaqam da koy yëkkati di ma ko jox.
Macha allah, alhamdulilah, looloo baax.
Waaw.
Da ngaa sonn ci ñoom nag.
Waaw, mu ngi mais kenn du tamit moo géet ndax Pape Souley lépp ndamu moo géet rek la bëgg. Pape Souley ndamu moo géet rek ko tax a ñëw Sénégal bàyyi.
La ma waxoon ma ngi ci ba léegi.
La ma waxoon du jugu ca ba léegi.
Nee na bu dafa naroon ku ñëw boo taxawee ci buntu stade bi boo signé rek reetaan rek ñu may la bi.
Kenn du moo géet ay mëninam romb na loolu. Ne ko réew mi ñaanal te xam ne doomu réew mi la. Lii mu am ne mënoon na ko def ci ay boîte de nuit wala mu def ko ci leneen. Waaye dana culture làmb laay jàppale. Su ma leen jàppalee ressources yi ci génn ñu xool fu ñu ko mën a dugal. Newul bu paree dama koy jël def sama poche de. Lépp lu génn ci làmb ji ma àndaat ak waa làmb ñu xool yan daara lañ mën a dimbale, yan fan lañ mën a dem, yan jumaa moo amul margo, yan nangam ak nangam moo amul dara, ñu ne waaye fan lañ war a mën a gas teen wala fan lañ war a mën a def ay pompe nit ñi di ci naan, ñu defandoo ko ànd ceeg ak lu làmb.
Macha allah, loolu am na solo. Kon su ngeen paree rek dinaa leen yóbbu ci daara ji nga xamante ne.